Defal bu baax a baax gay bu yembe ma bàyyi la nga doxal dossier bi.
Yàgg naa yemb te ci yemb lay def. Alaaji, nuyu naa la.
Fay naa la, gay.
Alaaji, démb dama def émission ba ci yàgg, benn message wadd. Message ba ñu ne sommet États-Unis Afrique du bokk ci ponk yi.
Très bien, mën nga si ñëw.
Ñu ne Donald Trump invite cinq chefs d'État à Washington, dont Bassirou Diomaye Faye. Alaaji, invitation ba du problème de, defuma problème man.
Loo def problème?
La ma ko invité defuma problème. Démb wax nañ ci, waxat ci. Invité na kam invité wu ko. Chine ak non Chine. Chine la jëm ak du Chine. Yooyu yëpp amul importance. Waa alaaji, xam nga fan la ci sama looloo tax ma bëgg sénégalais yi delloo si. Du ma ne delloo si seen xel sax, waaye bàyyi xel benn mbir. Ñay manipuler seen bopp la ñuy manipuler, manipuler wul dañuy fen, parce que la ñuy wax du dëgg. Waa alaaji, xam nga fan laa ko xalaatee? Dossier bi ci le duo wala le trio, tandem wala peut-être tridem, du noonu lañ koy waxee. Boo xamante ne ñett la. Jeu bi ñu nekk di jouer ñoom ñett. Waaye ña jàkkaarloog moom, jeu bi ñu nekk di jouer ñoom it. Problème bi xam nga lan la? Bassirou Diomaye Faye invité nañu ko. Mu bokk ci cinq yi. Loolu du débat bi. Xam nga lan mooy débat bi Sénégal? Bassirou bu bokkut woon ci cinq yu ñu invité, lan la nit ñi di wax? Loolu la ñu waroon a xool. Poser question bi en tant que kuluna, wala en tant que ku bëggut réew mi, wala en tant que kenn koo xamante ne waaw, bu ma waxee kuluna mooy ku bëggul réew mi man.
Waaw, la mooy doon seen réaction.
Waaw, man bu ñu toogoon, ñu ne kii di Trump, sommet États-Unis Afrique, invité na cinq chefs d'État, waaye Bassirou Diomaye Faye bokku ci. Nan la gars yi doon wax? Lan lañ doon wax? Kon ngeen xam ne ñii politique taxu leen a jóg. Yàqaleen tax a jóg. Bassirou bokk na ci ñëpp nag nii ma xam ne man de defuma ko ndam man. Bassirou mu invité kenn bu wala Trump mu invité Bassirou, man defuma ko ndam. Ndamawuma ko parce que Trump ak Bassirou ay nawle lañu. Même bu dee état ba dafa rëy a rëy rëy, même bu dee États-Unis dafa développé ba nekk première puissance au monde, yàllaa xam. Waaye Bassirou Diomaye Faye en tant que chef d'un état souverain, Donald Trump en tant que chef d'un état souverain, ay nawle lañu. Amul benn jubilé bu ciy am bu Bassirou, bu ñu invité Bassirou. Waa xam nga problème bi mooy, waa bu ñu invité wul woon Bassirou nag, bu ñu invité woon cinq te boolewuñ ci Bassirou nag. Loolu mooy question bi. Gaa ñi lu ñuy wax?
Baru diplomatie ne ni wax.
Moom moo koy dimbali ma.
Su boobaa diplomatie
Bu ñu bu liste bi génnoon, Bassirou bokku ci. Ñu ne invité nañ cinq chefs d'État waaye Bassirou bokku ci.
Te pourtant ni li nga wax nii, bi ma ko déggee noonu laa xalaatee. Même scénario bi ngay wax nii. Diplomatie à terre.
Waaw.
En titre de journal.
Yooyu lañ lay wax de.
Waaw.
Waaw.
Diplomatie baa ngi gën a nërmeelu.
Loolu lañ lay wax.
Wallaahi.
Ñu ne
Choisir nañ ay président Afrique, boolewuñ ci président wu Sénégal.
Maa la wax lii.
Amul lënk.
Def ko ay débat édition spéciale.
Ñu ne Bassirou n'est pas fort. Un tandem xawma lan qui n'est pas mondial. Genre yooyu lañ lay wax. Ne xawma lan tem-tem ñu ne la Donald Trump déboute Bassirou Diomaye Faye. Yooyu lañ lay wax.
Def ko à la une.
Waaw, ne la Donald Trump xawma lan minimise Bassirou Diomaye Faye. Waaw, loolooy débat bi. Waaye comme invité nañ ko, ñëpp ne miig ne noppi, mooy nga xam ni jeu bi sale sale, jeu bi ñu nekk di jouer, c'est sale, dafa bon, dafa xeeñ, dafa forox. Jeu bi ñuy jouer baaxul, civilisé wul. Ñii li ñu leen waxoon ne da ngeen war a raser les murs, ñii dañoo war a raser les murs. Parce que Momo Gaye noo ko tuddee? Xaw ma guetteur de lan?
Guetteur de faux pas.
De faux pas.
Waaw.
Loolu kay Boubacar Camara moom.
Mais ñii nekkatuñ guetteur de faux pas, xam nga lan lañu? Créateur de faux pas. Ñii guettewuñ, dañuy créer parce que faux pas amu ci. Moo tax émission tey bi nar a neex. Fi ma tàmbalee nii. Parce que fi yëf yi commencé, fa ma commencé baax. Toog leen sénégalais yi, 18 millions de sénégalais yépp. La Bassirou di dem du ndam de. Ndamoo wuñ ko de. Te le 6 incha allah, dafa mel ni le 6 la.
Le 9.
Jeudi 3 waaw, le 9 la.
Incha allah.
Bassirou bu demee ba sol costume am ba, xaw ma africaine lay doon wala française wala costume bu mu munti doon. Toog civilisé jàpp fii laay toog waxal ko bande bi ñëw na. Waaye ndamoo ma ko nag parce que sunu président la, institution la. Bu génnee dañ ko war a bàkk, sagal ko, wax ko lu baax, nit ñi xool ko xam ne président Sénégal ba génn na. Parce que Bassirou Diomaye Faye secrétaire général Pastef ñoruñu. Bassirou Diomaye Faye agent impôt et domaine ñoruñu. Waaye Bassirou Diomaye Faye président de la République du Sénégal, lu nu mën a def pour mu sagu nag dañ koy def. Ku mu neexut nag génn réew mi, nga dem dëkk ji Inde wala nga dem dëkk ji Pakistan wala nga dem dëkk ji feneen. Bu dee président bu sagu dañ koy bañ ci réew mi, wala journaliste buy sagal président dañ koy bañ ci réew mi, nanu génn réew mi nag. Waaye nga xam ne ñii jeu bu saal bi ñuy joué. Waaye Alaaji ma daaneel Bassirou Diomaye Faye Ousmane Sonko si 3 fan. Diiru 3 wala 4 fan. Ah, émission tey bi nar na neex te civilisé. Waaw, bu ñu paree rek doo ñëw ci nguur si. Ñu pare boobu.
Yow doxalal rek kay.
Ñu pare débat boobu.
Yow doxalal rek.
Ousmane a ngay dem Émirats arabes unis. Wax naa réew mi yëpp nag, Émirats arabes unis bi bëgg naa cee dem. Waaw, xaw ma kuy lijjanti loolu waaye bëgg naa cee dem. Waaw, bëgg naa cee dem parce que faaw ma waxal leen PM la muy def foofu. Waaw.
Te léegi il faut nga dem topp si ginnaaw.
Faaw ma dem di wax PM lu baax. Muy dox ci mbedd ya parce que moom mii la mérité wax lu baax. Muy dox ca mbedd ya di waxtaan ak sénégalais ya, génnee lu baax foofu wan ko nit ñi. Génnee vision bi, génnee lépp.
Wax ko lu baax mooy lan? PM jëlal li indi Sénégal wala.
Yow PM wax ko lu baax kay mënuma koo def parce que man je suis spontané, sama réaction day spontané.
lan mooy lan?
Su ma waxee lu ma fay def comme bu ma demee dootul am sens.
Ah déedéet, maanaam wax lu baax mooy lan?
Xam nga
Jëlal indi Sénégal wala lan ngay wax?
Yow RTS li ñuy def rafet na, civilisé na, mais ils sont dans le journalistement correct.
Laa bëgg xam.
Te réew mi daa dépassé foofu. Ousmane Sonko nekkul ci politiquement correct. Boo ko bëggee def ci journalistement correct, la muy def doo ko communiquer parce que Ousmane Sonko correctul. Boo bëggee def lu correct ànd ak moom, Alaaji, du dox, dina liggéey ba dee, nit ñi duñu xam lu mu nekk di liggéey. Parce que la ñu jàppoon mu ko moo correct. Ousmane da koo teg fii di def lu leneen loo xamante dafa méngoog ñun li ñu jàppoon moo correct. Parce que ñun la ñu jàppoon moo correct, nekkul moom moo correct. Ousmane ay def lu correct, ñu jàpp ne moom dafa incorrect, te Ousmane a nekk di def lu correct. Ñun la ñu jàppoon moo correct, moo incorrect. Ousmane indi lu correct, ñun ñu ne Ousmane dafa incorrect. Kon faaw nga incorrect ànd ak Ousmane pour nit ñi mën a comprendre Ousmane. Waaye RTS ci correct ci lañ nekk. Léegi il faut nga indi ku incorrect pour nit ñi mën a comprendre. Chine gii bu ma demoon, Ousmane du ñëw di expliquer. Toogam gii mu toog di expliquer li xew Chine, bu ma demoon ca Chine ba, Alaaji, ñëpp xam nañ li xew Chine. Bu ma toogee ba live la, ba waxal la li xew Chine 13 Chine. Waaw, waaye Alaaji.
Kan nga xamatuma lu ma lay wax. Léegi man de xamatuma lu ma lay wax.
Mbay bopp.
Ibu.
Non mais Vito, sérieux quoi.
Mbay bopp.
Vito, Ibu nga wax may bopp. Non.
Mais Alaaji, waaw, Mbaye ñëwul tey.
Mbaye ñëwul.
Non.
Mbaye daa tawat.
Waa Alaaji, Mbaye de tawat na, yenu tawatu seen waa kër yëpp tawat leen. Moom ku feebar bu feebar la le ba nga wër mu soog a liggéey si. Man Mbaye laa bëgg. Mais Alaaji, pour daaneel, ñoom ñooñee, ñoom ñett, jeu bi ñuy joué sax dinaa ci ñëw ci kanam. Waaye États-Unis bi loolu laa ci doon wax pour juste dossier gaañi ne ay bu ñu invité wul woon Bassirou ba fenkat yi gàddu seeni micro.
Ay bu ñu invité woon Bassirou bañ ne sunu diplomatie nëmbe nërmeelu na. Sunu tandem bi baaxut, sunu nàngam bu fi Macky Sall nekkoon, bu fi kii nekkoon. Waaye ba Bassirou demee, ñoom ñëpp ne miig raser les murs, di raser les murs. Waaye beneenu mbir, alaaji.
Muy la.
Tey la vendredi. Sama candidat bi, ay waay, ngir Yàlla wax leen ko mu suturaal ma. Nanu waxante dëgg.
Oui.
Alaaji.
Tey la vendredi.
Tey la vendredi. Jàkkaarloo day am. Waaye ngir Yàlla ak yonent bi, Youssou Ndour amoo leen numéro ma woo ko. Dimbali ma ngir Yàlla ak yonent bi ci sama candidat bi. Ay waay Youssou, dimbali ma ci sama candidat bi. Mën nga koo liggéeyloo, bëgg nga audience, bëgg nga lépp. Waaye li ëpp solo mooy mbëggeel gi ma ko bëgg, damaa ko yéene moo am BFEM. Inscrire naa ko, maa ngi koy wër ci dëkk bi, mënuma koo gis. Le 16 daa war a dem defi examen. Fii la nar a nekk tey di wax ay rabat d'arrêt. Premier ministre buy xas magistrature. Ah buuba, loolu normal na. Premier ministre bi di xas magistrature bi, yow ñu dénk la pour nga jubbanti, nga ne amoo yow loo ko jubbantee. Kon loo fiy def en un an 4 mois nga avoué sa échec. Échec la ñu defal la rabat d'arrêt, yow nga ne magistrat yi li ñuy taxaw di xas Abdou Nguer ndamul. Nii la koy waxee de, ni ma koy waxee nii jarul ngeen di seetaat jàkkaarloo. Man mun naa leen wax li muy wax. Bu ko defee ngeen bañ a seetaat jàkkaarloo, ma yërëm ma ngir Yàlla dem réviser ji. Ay waay, kii na dem réviser ji te bàyyi waxi premier ministre. Premier ministre am na BFEM, am na bac, am na baccalauréat, am na BFEM, am na CFE, am na kii nii, moom ma ngay liggéey. Bassirou am na yooyu yëpp, lijjanti wuñ yooyu yëpp, ñoom ñëpp ñoo ngay ñi ngay liggéey. Dimbali leen ñu, dimbali leen ma. Ay waay, sama candidat bi, dimbali leen, le 16 dafa war a am BFEM, jàpp leen si. Fii lay ne naan premier ministre yow rabat d'arrêt nga dem ci Cour suprême, yow ñu fal la, xoolal mu ne plan de redressement. Waa kon livre solution bi ban njëriñ la am? Yow nga bind benn livre ne mooy solution, nga dem un an 4 mois après nga ne da ngay redresser. Xanaa kon amoo woon solution. Ah, on ne juge pas un livre xawma lan par sa couverture. Ndax boo duggee ca biir moom mu woote solution, un an 4 mois mu ñëw ne dafay redresser. Ah, waa ñi ñoo jubadi. Kon ñoom ñi leen toppoon, ñi dee, ñi nga xamante ne 84 morts ñu gëmloo leen solution, kon ñoom seen dee xanaa du den neen la. Oh Sénégal, mais loolu yëpp li ci métti moom mooy amul BFEM, amul BFEM. Te war a dem defi ji candidat libre incha Allah. Guirassy dafa mel ni lijjantil na ma ko ba mun lijjantiku. Vraiment le 16, man le 16 dinaa dem xool ndax sama candidat ba dem na defi BFEM. Jàpp leen ci mu réviser li mu war a wax yëpp. Tey wax naa leen ko, kon jaratu ko, jaratu sax ngeen di seetaan saa ñëw suba mu leen di décréter bi yooyu. Li mu war a wax, wax naa leen ko. Barke alxuraan, bu ngeen seetaanee Bassirou tey Badara Gadiaga tey ci guddi, alaaj dimbali ma ngir Yàlla, doo seetaan jàkkaarloo, waaye seetaan ko ba pare, bu waxut li ma wax nii, ñëwal li ma Vito Gaye dof nga. Merci.
Nga yëg nga ni président démb daa féliciter le premier ministre.
Da koo fàtte woon naa loolu, mais demal ba ñëw ci cas bi, dinaa ñëw ci loolu. Da koo félicité. Laa ilaaha illallaah.
Très bien.
Jaa ngeen jëf xale yi, xol seddati na daal. Waaw góor yéen la ko wax. Demal, du ma ci laal loolu, du ma ko laal, ponk boppam la.